Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, lii de fi ne mooy daw ci kii bi nii, réseaux sociaux yi. Daa mel ni foofu noonu Arabie Saoudite la, ndax maanaam dafa am fête goo xamante ni dafa am daal dëkk bu ne nag, maanaam ak bis bam tollool ci yow. Waaye bu dee fii Angleterre, mu ngi tolleeg 31 octobre, muy bis tey bii. Bu dee ci Arabie Saoudite nag, ñoom dañ ko doon fetu, ndax yaakaar naa démb la woon 31 ci ñoom. Nga xam daanaka fi ne julli ñu bari ñu ngi koy naqarlu nii, lan moo tax ñu leen di maanaam gouvernement Arabie Saoudite bi di seetaan ba ñuy fetu li nga xam mooy Halloween. Fet gi Halloween la tudd. Fet gi nag fetuk seytaane la goo xamante ni tey gën yu njëkk ya mooy ñi nga xamante dañ daan jaamu seytaane, dañ daan wooy ay pagan, nga xamante ni dañ daan jaamu seytaane, di jaamu si ay yàlla yoo xamante ni dañ koo sàkku leen seen bopp. Nga xamante ni demoon ba sàkkoon bis boo xamante ni saa bu jotee dañuy fàttalikuwaat seen yàlla yooyu noonu, muy seen seytaane yooyu ñu doon jaamu, seytaane mi nga xam moom lañ doon jaamu, sàkkal ko bis boo xamante ni saa bu dikkee dañuy solo soli woon yoo xamante ni signe seytaane da ciy nekk, ñaar lu mel ni ñaari béjjën ci kaw, solo solin yoo xam day taq deret ci seen, taqal deret seen yére yi, solo solo yoo xam ne daanaka maanaam solinu seytaane la. Te it daanaka mu ngi noonu. Boo xoolee vidéo yi ma la envoyé nii, da nga ko ci gis noonu ñu solo yëpp. Léegi nag Halloween daanaka fetu kéefar yi la, yéefar yi. Nga xamante ne lii nii tey jii Arabie Saoudite mu ngi koy fetu fi mu toll nii, te ñu wax ne maanaam dëkk la boo xamante ni dëkkub jullit la, maanaam mu am dëkk bu mu nekk dëkk bu doy waar boo xamante ci histoire lu ne am na fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fa xeex ak waa Makka, ñu amoon lu toll ci 300 yàlla lu ko ëpp, mu xeex ak ñoom, daj ci coono bu ne, mook muhaajiriin ak ansaar yi, ñoom ñëpp ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ba génne fi li nga xamante ni mooy jaamu xërëm. Tey jii buñ leen yeewaatoo ne leen dëkk boobu ngeen doon xeex ngir samp fi li nga xam mooy imaan, tasaare li nga xam mooy tawxiid ci kaw suuf, ñu jaamu Yàlla, wéetal ko te bàyyi yàlla yi ñuy jaamu, dëkk boobu day tey ji delluwaat nañ ci jaamu ay xërëm ak di fetu fet yoo xamante ni fet yi seytaane la. Yaakaaruma ne danañ ko gëm. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii fi ñu ko doon defee nii ak kaaba gi sorewut, looloo ci gën a doy waar. Moo tax léegi fi mu toll nii ñi nga xamante ni dañuy dikk ci dëkk bi muy wahaabi yu ne yi, ñun buñ dikkee di fetu gàmmu di ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te suñ Borom ne: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun." Amul lu gën a màgg ci yéen ngëneelu suñ Borom ak yërmaandem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam amul lu gën a màgg bu ñuy bég di kontaan, nañ bég ci ngëneelu Yàlla ak yërmaandem, te loola leen féetuwu ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel lu suñ Borom mas a jox doomu aadama rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci féete kaw. Yërmande Yàlla ju Yàlla mas a wàcce rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci féete kaw. Ba suñ Borom daal di wax ne: "Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin." Tey jii nag dëkk boobu noonu nga xamante ni maanaam tey jii ñoom ci àdduna bi présenté nañ, war ne ñoom ñoo jiite àdduna bi, jiite mboolem jullit ñi, nga xamante ni ñoom ñooy war di wax jullit ñëpp diglu leen. Ña fa dem sax jàngee, buñ dikkee ñëw fii, dañuy jàpp ne ñun duñ ay jullit. Nga xamante ni mooy maanaam wahaabi yu ne ñooñu tamit fi mu toll nii, ñun bu ñuy gàmmu, buñ koy def du fetu di màggal bi si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa gis nga lim ci wax ci lépp, taasimuhu bi sunnati, maanaam bu fekkee da nga koo màggal ci sunna, nee na loolu kat mën na laa womat ba yóbbu la ci aljanna, ndax sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nee na te mu ngi noonu. Léegi fi mu toll nii ñoom ñu wax ne loolu biddaa la. Léegi nag fi mu toll nii ñoom ñi ngi fet fet goo xam fetu seytaane la.
Te ñoom dañuy wax ne ñoom wahaabi yu ne lépp lu yonente musta def, saxaabi yi musuñu koo def, ku ko def def nga biddaa. Fet gii day du yonente musu ko def, saxaabi yi musuñu ko def, taabiin yi musuñu ko def. Képp koo xamante ni ku baax la, mu xam ñoom dañuy tuddee seen bopp sax léegi-léegi salafu saalihiina, di wax ne ñoom dañuy roy mag ñu baax ñi fi nekkoon, te ñoom royuñu leen, waaye loolu léeg-léeg dañ ko tuddee seen bopp. Léegi nag ñoom salafu saalihiina sax ñoom mosuñoo def lii, ahlu sunna wal jamaa mosuñu ko def. Léegi ñoom ñu ngi toppandoo ñoo xamante ni ay yéefar lañ, di pagan yi nga xam ñoo fi pagan yi, ñoom mooy christian yi ak juus yi, yahud yi, nasaraan yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci jaamu yu xërëm yu yoo xamante ni seytaan lañ daan jaam, sàkkal ko bis boo xam saa bu dikkee dañ koy def. Léegi tey Arabie Saoudite yi moom mu ngi koy fetu fi mu toll nii. Nga xam tey fi mu toll nii boo duggee ci internet bi, gars yi fi mu toll nii ñu ngi koy naqalu naqarlu gu métti. Waaw, fi nii yëpp ay signe la yoo xamante ni suñ borom dafa am lu mu ciy wane. Léegi nag suñ mag ñu baax ñii ñuy sikkal nag di leen teg ay toor rek, di leen wax lu bon lu ne, ñu waa bi ne Touba gi nga xam daanaka fi ne dañ koo teg bët. Touba fi ne amul baar, te Arabie Saoudite am na baar. Touba amul night club, te Arabie Saoudite am na ko. Touba amul maanaam église sax amu fa, te Arabie Saoudite maanaam mboolem loo xamante ni léegi maanaam modernisé di tax ñu dëkk jàpp ne dëkk modernisé ni lay mel, loolu am na Arabie Saoudite. Dañ fay tëgg ay festival, dañ fay tëgg di fa fecc ak yëpp, te loolu fi mu toll nii Touba ñàkk fa maanaam amu fa. Même boo gisoon koo xamante ni sa def nag suuf noonu sax day génn dëkk bi. Kon lu bëri lu bëri lu ñuy critiquer te fekk ñoom ñu ngi koy def it boole ci. Waaye dama koo gis nii mu yéem ma lool, moo tax ma ne xaaral ma envoyé la ko, ndax daanaka yu bëree bëri nii maanaam Arabie Saoudite ñu bëri fi mu toll bi ñu leen wax ne arabe yi dañuy def nii, Arabie Saoudite bi ñu ko waxee mooy Màkka ak Madina. Waaye fi ne ñu bëri suñ ko waxee ñu bëri am na xam duñ jàpp ne sax am na fa, ndax dañ ko dul gis moo tax. Waaw, fi ne lii nii fi ne nit ñi dañ cey mer lool ba fi mu toll ñu ngi ciy wax nii, waaye naka jekk dafa mosoon di am moom. Yeneen yu gën a xóot yooyu sax mu ngi fay am. Waaw, man ku ko weddi mën naa ko indil seen baar yi, mën naa leen ko won, ndax lépp mu ngi ci internet bi. Club yi nga xam am nañ ko, yi ñuy fecceek yaa nga xamante ni yeneen ak yeneen yu gën a doy waar sax, yooyu yëpp fi mu toll nii bu duggee ci internet bi da nga fay fekk. Maanaam mbir mu doy waar la fi mu toll nii, maanaam fi mu toll nii moo tax ñun li ñu Yàlla defal lu màgg la, lu am solo loo xamante ni ñun nañ ko gën a téye bu baax. Suñu mag ñii liñ liggéeyal suñu borom, wallahi azim, maanaam lu jafe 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 la, maanaam gis ko def. Waaw, Serigne Touba lim liggéeyal suñ borom, si Ahmad Tijaani, si Abdou Khadir Jeylaani, Imaamul Ghazali, ñoom ñëpp. Te ñii nii koo ci wax nii fi mu ne ni maanaam wahaabi yi mën nañ laa saaga, koo ci tudd wahaabi yi mën nañ laa saaga, boo waxee ñu ne duñ ay niti sunna. Te yonent waxoon na ne jamono dina dikk nit ñi islaam aw tura fiy des. Te it li nga xamante ni moom mooy seen diine boobaa alal lay doon, la ñuy xamante moom la ñuy woowee sunna boobaa biddaa lay doon, la ñuy xamante mooy biddaa nag moom la ñuy woowee sunna. Te loolu mooy jamono ji ñu gis mag ñi nga xam ne sunna dong lañ doon dund ak alxuraan sunna képp, ñu ne ñoom dunduñu ko, ay nit biddaa, ndax dañoo soxla sos lu bokkul ci diine. Ndax léegi li nga xamante ni moom mooy li ñuy def yonent mosoo def, saxaabi suñu ko def. Mais ñoom ñiy feetu nag seen dëkk boobu nga xamante ni mooy Arabie Saoudite, ñoom ñu ngi feetu loo xamante ni maanaam seytaan lañ koy defal, seytaane nga xamante ni yéefar yi ñoom ñoo koy def. Léegi dem na ba egg Arabie Saoudite fi mu ne ñu koy def. Moo tax man ma envoyé la vidéo yi noonu pour nga mën koo gis, nga xamante ni lu doy waar la, lu yéeme la, lu xorom la daal fi mu toll nii. Waaw, man moo tax am na koo xamante ni mas na may wax ak moom maanaam ci wàllu julli xabdu bastu yu mel noonu, man ma indil ko samay dalil. Mu ne ma léegi téere bi ma jox nii damaa duyut daal, mooy xam nga ñooñu rek moo xam ne ñoom lu leen doyut rek dañ koy weddi. Mu ne ma ndax maanaam fi mu toll nii maanaam man su ma la wonoon ay dalil yu wóor ne yow li nga nekk ni dëgg na ko. Ma ne ko léegi xam nga man woon naa la samay dalil gëmoo ma, léegi taxawal. Ma ne ko nañ teg téere yépp fee, ma indi ko photo Sëñ Tuubaa, ne ko léegi gis nga photo Sëñ Tuubaa bi, gis nga kii nii bi mu taxaw nii mooy photo géej gi bi muy julli ci géej gi. Ma ne gis nga xam nga loxo yi da ko wàcc ne. Ma ne waaw, ma ne ko léegi fi mu toll nii même bu téere amutoon dara amutoon te ma gis ko mu def ko rek doy na ma sëkk. Ma ne ko yow ne nag maa xamul fi mu toll nii, man bokk maa ñoo nga xam ne da ngay ñëw rek maanaam raxas leen bañ set.
Sa ah moom fi daa ko meer sax. Waaye man sëñ bi daal, man damaa yéemu fi mu toll nii, maanaam moo tax fi ne waxaa bi ne daanaka daal doy nañu waar daal. Moo tax balaa ñuy ñëw fii suñu dëkk di ñu wax daal, nañ dem ci Arabie Saoudite, ñoo am lañ fi mat a wax te mënuñu fa, war nañ ko wax. Am na xeer woo xamante ne ba léegi dañ ko fay jaam. Yu bëri yi ñuy wax fi mu toll daanaka fi mu toll nii mu ngi noonu, doy na waar. Maanaam naa la ko yónnee, man xam naa sax li ma ci wax nii bëgguma wax lu ëpp loolu lu guddee nii, ndax xam nga audio du neexee di lu guddee, waaye man daa doy waar daal, daa yéeme lool. Ok, jërëjëf, jërëjëf. Moom mu ngi noonu, xam nga lii yëpp seytaan day wane ne maanaam moom comme bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee dàqoon nañ ko ba mu jógee fi, mboolem lu fa amoon dàqoon nañ ko fa, tojoon mboolem xërëm yaag lépp loo xamante ne seytaan moom na ko te jëlee nañ ko fa. Léegi nag yii nag day wane ne seytaan day wane ne man maa ngi ñëwaat naa, dellusiwaat naa daal. Waaw, maa ngi fi waat fi mu toll nii, comme daa xool ngeen ma fi ay jamono, léegi man fi mu toll nii ñëwaat naa fi mu toll nii. Waaw, waaye fi mu toll nii islam niñ ko jàppee nii daa nekkul noonu. Bu ko korite jotee wala ay woor ak yooyu, ñu ne amirul mu'minin nee nañ woor, gis nañ weer wi. Bu waree ñu wari, ñu ne gis nañ, nañ wari. Na fii nii daanaka sax suñuy woor man fi mu ne loo tax man bu leen topp fi mu toll nii, ndax léeg-léeg sax ñu laaj ma ko ne ma lu tax Saudi Arabie bu ñu waxee ne Arabie Saoudi bu ñu waxee ne nañ woor, yow wóoroo, ma ne ko ah, man dama leen topp. Nga xam loolu da leen di jaaxal lool na ngeen nekk ab jullit pour toppal. Man léegi damaa gis ñu bëree bëri fi mu toll nii, dañuy commencé di leen weddi fi mu toll nii. Loolu man maa ngi koy gis fi mu toll nii fii. Te lii nii sax man gis naa ci internet bi ñoo xamante ni Mohammed ibn Salman moomu noonu, gaa yaa ngi taal ay photo fi mu toll nii. Ndax lii dañ ko yàgg def, maanaam waxuma lii nii, lii nii dafa ñëwaat nii donc, mais ay bar ak ay boîte de nuit ak ay festival ak yëpp ma ngi fay am fi mu toll nii. Waaw, ay boîte de nuit ak festival ak maanaam yooyu yëpp, ay tëgg sabar ak maanaam loolu lépp dafay am fi mu toll nii. Te loolu nit ñaa ngi koy naq yàgg na, yàgg na am. Ndax Muhammad ibn Salman moom moo ne fi mu toll nii dafa bëgg mboolem liñ tënkee woon nit ñi ba li nga xamante ni yeneen dëkk yaa ngi koy def, ñoom mënuñu ko def, loolu da koy dindi. Xam léegi ndànk-ndànk da koy dindi. Waaw, léegi nag fi mu toll nii fit yi yëpp nga xam dawuñ ko def ay jamono, léegi yëpp da koy dindi ba ñu koy def fi mu toll nii. Loolu laa leen di wax fi mu toll naan leen maanaam ñun suñu mag ñi ñuy xas fi mu toll nii, seen dëkk yi ñu sanc kenn ñu mu faay lii. Te lii li ci ëpp solo mooy li ci gën a doy waar mooy dañ koo def maanaam officiel, maanaam dañ koo def ci biti mu ne fàng. Te boo demee Touba fi mu toll nii wala yeneen dëkk yi c'est maanaam Tiwaawan ak yooyu noonu, ku fay def lu bon wala nga fa def lu ñaaw da nga koy nëbbatu, doo ko sañ a feeñal. Te Yàlla ne laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i minal qawli illaa man zulima. Ñii nag moom mu ngi noonu, maanaam fi ñu jàppee lislaam yi dafa nekku daal, lislaam moom leneen la lu bokk te ñoom lii ñuy wax nii. Waaw, maanaam fi da ngay gis ne ñii lu ci bëri daal léegi-léegi fi mu toll nii saaxiru kii bi rek moo fi nekk nii, waaye dëgg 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 mbir ma dund dañ ko. Maam lu fi nekk maanaam daal doy na waar daal. Dañuy dem ba sa ñoom sax dañuy xeex ñi dund dëgg dëgg maanaam lislaam gi sax te mooy suuf yoone yi. Doy waar de ak yéem bi daa yéeme nga naan doy waar la sax. Maanaam waxaabi yoone yi nekk fii Sénégal duñ ci wax de, xalaatuñ ko, buñ ci waxee seen financement yi dagg de. Nii man daanaka sax ñu ci bëri ñoom ñu ngi noonu, daanaka ñoom sax boo xoolee nga xam ne dañoo dese de, maanaam dese daal am na ci ñoom bu baax a baax nii, ndax mënuñoo fekk lu set wiccu leer nañ ñu di ko diiñal, fekk lu taq lu tilim ñu bàyyi ne loolu moom mooy sunna wala loolu mooy dëgg, ñoom di leen kiyal. Ah, ñoom duñ ci wax de, duñ ci wax de, ndax buñ ci waxee fii na seen financement yi dagg. Du kenn nag, du seen njiit li fi nekk nga xamante mooy seen kilifa ñoom ñëpp, du ñeneen ñi ca nekk fi mu toll nii ñi nga xam ñoo ci gën a fës. Moom surtout murit gi moom da leen di dóor moom ñaaw kàddu gu ñaaw mu wax leen ko fi mu toll nii, kàddu gu ñaaw gi mu wax leen ko ba ci ñeneen ñi nga xam ñoo ci nekk ñoom ñëpp kenn du ci wax, te ñoom ñëpp nag lu fa xew xam nañ ko. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee nag fi mu toll nii ñu ci ñun ñii dañu bëgg a sonal ak wax fi mu toll nii. Waaye fi mu toll nii Sénégal de bokkut ak yeneen dëkk yi, sa yeneen dëkk yi de ba nga faa dem fexe ba lëndëmal leen, waaye Sénégal donte xëy na mën nañ caa xëcc, waaye Sénégal de am na lu jiitu ci ñoom de. Waaye nag lii moom buñ ci waxee seen financement yi ñu daan jot dana dagg, donte xëy na financement yi sax na demeewutoon nam demeewut, yaakaar naa léegi demeetu ko, waaye ñi ci kaw xëy na ñooy jot yenn jot yi, buñ ciy wax ñuy dagg yooyu moo tax duñ ci wax de. Waaw, mu ngi noonu de, doy na waar de.
Maanaam fi mu toll nii lu bëree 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 bëri fi mu toll nii lu mat a jàngat la, lu mat a xoolaat la. Fi mu toll nii daanaka nit ñi Sénégal xam nga lu ci bëri nag ñoom duñ ci gëstu lu bëree ba di bàyyi xel, doon xel am na ñu koy def nag, waaye dañuy foog ne rek am na ñoo xam sax boo waxee ne Arabie Saoudite lii am na sax duñ ko gëm, ndax fet gii nii maanaam fetuk saytaane xaqiiqatan la, ndax pay gën njëkkee ñoom yaakaar ñoo ko daan def fi mu toll nii ñi nga xam te ne jaamu Yàlla dawuñ ko def, xërëm rek lañ daan jaamu ak saytaane. Waaw, ñoom loolu lañ daan jaamu, ñoom ñoo daan def yu mel nii fi mu toll nii. Ñu dem ba jamono nag dikk ay dem ba jullit di ci dugg, dem ba dëkk bi nga xamante ne ñun fa la Kaaba ga nekk, nga xam mooy gën a fonk te mu am solo lool ci jullit ñi. Ñu dem ba nga xam ne ñu ngi koy def li nga xam fañ ko doon defee bii foofa sax sorewuñ ak xawma ba fi ne maanaam sorewuñ nii. Waaw, léegi mooy loolu nga xoon noonu rek, maanaam ñoom li ñuy foog ne mbir yi ci saahir la nekkul noonu, ndax buñ jàppee ne hadis boobu di wax ne Dajjaal dina dem fenn fépp ba mu des Makka Madina, loolu maanaam xam nga nit Yàlla yi maanaam yonte mën naa loo xamante ni léeg-léegi dafay laaj déggin bu baax a baax a baax, dafay laaj déggin bu baax. Ki nga xam ne daa ñëw yem ci tomb yi nii rek, yem ci saahir si nii rek, du dégg liñ ko wax. Waaw, du dégg liñ ko wax dëgg-dëgg, waaye fi mu doon loolu laaj déggin la. Waaw, ndax fi ne boo gisee lii nii xool hadis boobu noonu, maanaam sa xel dina am lu mu la wax. Waaw, kon da ngay xam ne say bi yonte bi wax waxutoon ci saahir si noonu. Waaw, ndax lii mbirum Dajjaal xaqiiqatan la, te yeneen yi fay am it yoo xamante ni ay boîte de nuit, ay bar ak ay festival ak yooyu yëpp ci dëkk bu set bu sell boo xamante ni maanaam démbam maanaam lu setoon lu laaboon la. Xam nga ne loolu kon fi mu toll nii yonte bi wax kon ci xadis boobu kon taxutoon ñu wax saahir si, kon leneen lay wax. Kon lii da ngay gis ne Dajjaal dellu si waat na fa rek, moom seytaan dellu si waat na fa, moom daal doy na waar. Moom daal moom Yàlla ñu Yàlla gën a sutura ak ñoo jàppale bu baax rek. Waaw kay, doy na waar lool. Nga Yàlla suñu borom doole yër kii rek sutura. Waaye lislaam moom niñ koy jàppee demewul noonu, maanaam lislaam beneen mbir la. Maanaam loolu sëñ bi doon wax naa ne mbirum Yàlla bul foog ne dafa war a dem ci aw askan wala aw xeet wala ñeneen nit ñoo xam ñoom ñoo ko jagoo. Fi mu toll nii islaam jàpp nañ ne arab yi ñoom ñoo ko moom. Am na waxtaan bu yàgg woo xam sëñ mas naa ne Yàlla ab arab moomu ko, maanaam Yàlla ab arab moomu ko, kenn moomu ko, ab tubaab it moomu ko, maanaam kenn moomutu Yàlla, Yàlla kay moom moo ñu moom. Waaw, nga xamante ni arab yi fi mu toll nii gis nga leen di gis nii rek Alxuraan wàcc ci ñoom, maanaam yooyu yëpp wàcc ñoom. Xam nga sëñ mas naa wax lu am solo, nee na fi mu toll nii boo dee jàng Alxuraan da ngay gis suñ borom li muy waxee ci yahud yi seenu dëgër bopp ak la fa suñ borom mas a wàcce lépp ci ay yonante. Nga xam toujours da nga koy gis ci Alxuraan dëgër bopp yahud gi ni ko suñ borom di waxee, waaye nee na xëy na sax doo seetlu dëgër bopp arab yi. Waaw, nee na bu fekkee ne ñii ñoom ñooy xatalul anbiya yi muy yahud yi, ñoom ñooy rey yonante yi, ñii nag ñooy xatalatul awliya yi, maanaam ñoom rey nañ ci awliya yi suñ borom yi lu bari mooy waa Màkka. Te xoolal liñ ci def, loolu histoire boo xoolee gis ko, jurul sax jàng ndax xam nga ko, ñëpp ko xam, ndax fi ñu jaar ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ñu rey ci yonent aw maanaam saxaaba yi ak taabi'iin yi kenn mun la ko wax ci awliya yi suñu borom ba jamono ji ñëpp di kuñ ci mënal rek moom def nañ la ko. Kon daanaka gis nga lislaam ajuwul ci aw tur, ajuwul ci kenn, maanaam lislaam ñëpp a ko bokk. Doonte lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab arab la boo xam wàcc na ci arab yi, waaye taxut arab yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxut it ñu war leen diglu ci lépp, taxut Alxuraan bi moom ko. Yooyu yëpp nag mbir yu mat a seetantal yu am solo, waaw, yu am solo, waaw. Waaye mu ngi noonu, Yàlla dañu suñu borom dolli jàppale bu baax. Ñun daal maanaam li waa ji wax rek, ku bàyyi sa ànd soo demee ànd bu jàmbur fekk fa borom mu toog. Ñun moom lii ñu nekk nii doy nañu sëkk, doy nañu sëkk ba nga xamante ni daanaka moom loolu sëñ bi naan boo bëggee lislaam gu set ñëwal ci Serigne Touba, dañ ko gis moom leer nañ. Boo bëggee gis yoon Yàlla ñëwal ci moom. Nga xam te ni fi mu toll daanaka mag ñi fi nekk nii ay jàmbaar lañ de, ndax yi nga gis ci dëkk yëpp mu fay am yu ci bëree bëri Yàlla musal nañ ci, te suñu mag ñi rek ko liggéey. Moo tax Yàlla nañu suñu borom gën a jàppale bu baax. Ak jërëjëf, jërëjëf kay.